Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi lay dellu siyaar bu baax. Man nag maa nga jóge ba Louga. Waaw, sëñ Mor Talla Samb Sikrula. Waaw, Sëriñ Fallu moo ne woon rafle mot kollu dadd jiba muut dara diririn Fallu galas ci Touba dana neex dana bari. Way wi itam ñu ko daan way, yaa di sam soodaan Fallu yàgg ngaa daan um nga lambi soodaan noo ngi lay siyaare. Daal di néegu ñaxi dem nan taaxi foori ñëw nan léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reeree. Loolu yërmande sëñ Fallu la woon. Sëñ Fallu dafa nekkoon ko nga xam ni aajo joo ko masaan wax danaan la ah maa ngi koy ñaan suñu borom de dana faju incha allah. Sëñ Fallu danaan wax ne yàlla juboo na ak man. Ñu ne ko yow sëñ Fallu doo borom ndox mi, mu ne waaye borom ndox mi juboo na ak man. Sëñ Fallu dañ ko daan wax ni ko yow sëñ Fallu doo borom ndox mi, mu ne waaye borom ndox mi juboo na ak man te lu ma ko ñaan may ma ko. Sëñ Fallu kenn la, Sëriñ Tuubaa ko jur, waaye nag soxna Awa Bousso mooy wajuram, di sëñ Mbàkke Bousso di nijaayam, mu diggante Mbàkke ak Bousso be borom rafle mottu kal doit de jiba mut dara dirin. Loolu mbir la woon. Booba mag ñi ñoo daan wax ni ah rafle nan de sonn nanu de. Sëñ Fallu daal ni man galas ci Touba kenn dootul rafle. Sëñ Fallu daal ni man sama jëm bopp ku ma neex fal la, ku ma neex fol la. Tàndarma gee wax nañ daana fa toog gee ngay séen, mën na noo dindi lépp. Tànda garab yi wër jumaa ji mën na noo dindi yëpp ba mu des gee kenn du ko dindi, ndax fee la sëñ Fallu daan toog di wax ak boromam. Kon nag boo gisee nit ñi ñuy def xëlëf xëlëf, am na ñoo xam sax bëgg sëñ Fallu ba luñ ko ñaan sëñ Fallu defal leen ko. Am na ñoo xam ni sëñ Fallu du seen sëriñ, waaye bëgg gi ñu ko bëgg fu ñu ko woo muuyu leen. Kookoy sëñ Fallu. Sëñ Fallu Mbàkke amul morom, xam ko rek doy na. Naar ba da daan wax ni, naar ba moo ko waxoon ni man ne sama góom bi sonal na ma lool. Ñu ne ko am na ku ñuy wax Touba day ku tudd Fallu, boo fa demee de yaakaar naa ni sa góom boobu dana wér. Sëñ Fallu lim ko wax leen dong, bindul téere bindul dara, daa bind góom bàyyil jàmbur, góom ba daa di wér. Naar ba dem ba am ay at mu toog daan ni man lii nga xam ne yóbbu naa ko fu ne wérul, danaa xool li sëñ Fallu bind, daal di teppar ci kër këyit wi, daal di gis góom bàyyil jàmbur. Mu ne nag kee nag moom mooy borom jamono, moom lépp. Sëñ Saliou Mbacke yàlla nañu ko yàlla fayal, dee su ko fàtte. Cheikh Saliou Mbacke yàlla nañu ko yàlla fayal, wax leen amiin.
Dama koo jaral.
Waaw, ma bëgg nag.
Waaw.
Yow li nga xam ci sëñ Fallou nga dee ma ci dara.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi sarax li sadri wa yasri wa dun loqdatan min lisaani yaqo qawli. Nasru minallahi fathun qaribun wa basir muminin. Nasru minallahi fathun qaribun wa basir muminin. Barkeb sëñ Fallu, barkeb sëñ Fallu, barkeb sëñ Fallu. Fallu de mooy faj aajo yi. Sëñ Tuubaa moo noon bu feeñoon feneen ma dem tarbiyu fa ba am ko. Mu yuuti man yasa wallaahu sil falil asim. Kon nag kooku bu bisa melee nii warul jaaxal kenn.
Dëgg la.
Ndegam Sëriñ Tuubaa tax lu yàlla bind. Kon bu bisub sëñ Fallu ma nee nii te moom mu wax ne bu feeñoon feneen man ma dem fa. Kon warul jaaxal kenn.
Dëgg la.
Fallu nag mooy fal fale. Te ku ko neexit mu fal la ngay fale.
Dëgg la.
Mooy saahibul kumala.
Dëgg la.
Sëriñ Fallu bu nee na am mu am.
Waaw.
Bu nee na am dootu am. Ba ñu ne Sàmba mënul kanamam man ginnaawam dañuy seenum Sàmba bokku ci.
Wallaay.
Tey jii bi mu fi wuutee ci gis ndax jógu fi. La gën a man la mu doon def.
Wallaay.
Soo amee soxla taxaw fii. Boo ko waxee sëñ Fallou dina ko faj.
Waaw.
Boo amee wéradi taxaw fii wax ko sëñ Fallou dina ko faj. Boo amee ñàkk taxaw fii wax ko sëñ Fallou te gëm ko dina ko faj. Te nga gëm ko nag, gëm ni lii may wax sëñ Fallou mën na ko, attan na ko, dina ko def.
Wallaahi.
Ñun nag noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Fallou. Fii laa toogoon yor ñaari soxna ëmma ci leer, ma ñaan ko mu may ma keneen ku may amee leer. Mu may ma ko, am naa ci ay leer juróom maa ko am. Te maa ngi sama 68 ans. Am naa am sëñ Fallou.
Wallaahi wallaahi.
Ba ma amee sëñ Saliou ñëw ci Baye Naar mii ci biir ni ko Baye Naar, man de sëñ Fallou dama ko bëgg te mun ma xam naa ko. Ndax ba ngay gone ba léegi ma xam la fi.
Wallaahi.
Ma ne ko damaa bëgg nag amum sëñ Fallou, mun ma demal di nga ko am. Ma nga ne ci kër ga tey jii dama koo bàyyee ñu koy defal ak màggal ci kër ga, man ma ñëw ci sëñ Fallou.
Waaw, damaa dégg ñu ni sëñ Fallou da daan sol ay curi cara.
Waaw, daana ko sol curi cara yi, sëñ Fallou daana ko sol, daana solli bot.
Xam nga fu mu daan jóge?
Waaw, sëñ Fallou Aliya.
Waaw.
Sama maam.
Waaw.
Bi jur sama baay. Ñu koy wax Modou Kumba Jëmm.
Waaw.
Taalibe sëñ Masamba la woon.
Waaw.
Daana ràbb ay curi cara yu baree baree bare bi.
Di ko indil.
Di ko indil. Boo ko waxee mun na Modou Kumba Jëmb curi cara. Mooy baay, mooy maam la ci ak saa Samb.
Moom noonu la ko tudde, loolu xam naa ko. Dama la ni.
Kay toog fee ci kaw jumaa ji.
Waaw.
Sama maga.
Jeex na. Yow yaay rakk Moodu.
Waaw.
Yow xam naa la.
Waaw.
Daa laa gëj a gis nag. Mais yàlla na doone télé télé télé.
Amiin, amiin.
Ñun nag sëñ Fallou rek lan am.
Waaw, sëñ Fallou rek.
Ku jàq woo ko. Ku ne am na sëriñ fii yëpp ñi fi ne. Man naa la waatal ni ñu ci ëpp sëñ Fall du seen sëriñ. Ñi ne fii ñëpp. Wante de xam ni Fallooy faj aajo yi moo tax ñëpp daw ñëw. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Man nag Baye Fall Ndiaye lañ may wax.
Baye Fall Ndiaye, waaw.
Téeñum ndong yi bëgg jàmm. Boo dee dégg Lam Fall di nga ma dégg.
Loo xam ci sëñ Fallou?
Xanaa baax ak yiw.
Waaw.
Waaw, ak bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Waaw, bëgg Sëriñ Fallou rek, bëgg ko ba jeex tàkk rek.
Lan nga yëg tey?
Mbégte. Mbégte rek.
Foo jógee?
Touba Gueye.
Touba Gueye.
Waaw.
Fan la nekk ci région Sénégal?
Soo génnee Thiénaba tuuti.
Thiénaba.
Waaw. Kontaan naa trop nag, wax dëgg Yàlla. Neex na moom. Kontaan nañu, siyaare guñu nag, moom la ñuy waaj ñëwaane bunt bi la ñu xool ni pour siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf. Damaa gis ko dékk la micro bi. Tey lan nga yëg ci sa waa ji?
Waaw, xanaa kontaan ak mbégte. Ndax dund ba fekkee màggalu sëñ Fallou rek doy na sant Yàlla suñ borom. Di sant suñuy waajur. Di sant suñu borom kër yi nga xam ne ñoo ñu nàmpatal ci sëñ Fallou. Di ñaan sëñ Fallou ba Yàlla may ñu sëñ Fallou. Kon waruñoo tardé màggal gi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg fekke. Di ñaanal sëñ Modou Ndiaye sama waaja, Yàlla yàggal ko fi lool, macha Allah.
Waaw, kenn la.
Yéen it Yàlla bàyyi leen fi. Yàlla def at mu jot ñu daje fi. Yàlla yokk xéewal yi, yokk seen rajo bu mu jëm ca kanam a kanam. Maa ngi ñaanal sama borom kër ga bu baax ci barke sëñ Fall, ndax moom rek lu bëgg. Yàlla bàyyi ma ak moom.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ñaan naa Yàlla incha Allah rabbi balaa déwén ma am sëñ Fallou Mbacké incha Allah. Waaw, di gën a santaat bu baax rek. Waaw, di gën a ñaanal Sëriñ Muntaxa ñu bokk fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal tamit Sëriñ Abo mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Fallou. Di ñaan Sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Maxaalimul Axlaa ñu bokk fi yàgg lool, yàgg fee teew ay at yu bëree bëri bëri. Te sëñ Touba joxoñ ci milliard nag ñu mën koo liggéey, ndax ab jullit ab taalibe dafa war a am xéewal. Waaw, ay xéewal moom ku ko am rek da nga liggéeyal sëriñ bi. Yaa képp ku jullit di sëñ Touba ñor la, yaakaar naa li nga ñaan mooy suñ borom sotti la ay xéewal ba lépp loo yéene ci barab bi rek nga ñëw mën koo matale ci barkeb Kazu Rajab gi, barkeb Cheikh Modou Fadal. Ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax nag, di ñaanal télé bi it suñ borom Yàlla yóbbu ko ci kaw, yëkkati ko ni mu yëkkatee solo, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax.
Waaleykum salaam. Baylaat Mbengue. Maa ngi jóge ba Dakar.
Lan moo waral déplacement bi fii ba Dakar?
Ah, déplacement bi de li ko waral mooy màggal gu mag. Ndax màggal gi moom defe naa ne moom foo ko natt rek yéeme toll na fa. Foo ko natt rek fu ne ëpp na ko. Waaw, ñu ngi ñaan nag fu mu toll nii que nii Yàlla nañ ko Yàlla may ñu koy teew ay déwén yu bare bare bare. Màggal gi gis nga ni nit ñi ba toll. Day mel ni màggal gu mag gi. Waaw, te lépp sëñ Fallou ko waral. Ndax sëñ Fallou moom mooy borom jamono. Daanaka moom boo ñëwee moom loo fi fas moom fu mu toll ko moom bu sonn moom. Waaw, moom dala koy daal di fasaaleel ci barke sëñ Fallou Mbacké. Waaw, kontaan nañu baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na baax a baax a baax a baax. Di ñaan fu mu ne ni que ni jàmm ci réew mi ak xéwal saan ba ñëpp am jàmm. Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm. Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, musal cat ak làmmiñ ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ci barke sëñ Fallou Mbacké. Yàlla Yàlla yokk lépp. Waaw, Yàlla Yàlla fu ne ñu koy teewaay déwén ni bare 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 bare. Ñu ngi ñaanal ñëpp Sénégal daal moom bu amee jàmm ñëpp amee, te am na jàmm sax parce que ñu baax ñu fi tëdd. Waaw, fu ne nii ñun lu ñu am amul benn réew bu ko am, amul benn réew bu ko am. Foo dem ci Europe un peu partout amu ko. Ñun moom li ñu am moom nañ ko sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax moom sëñ Fallou mi Laayeen mi Ñaseen mi ñële ñun rek ñoo ko am. Kon donc fii ba dara du jib ci barke sëñ Bamba, dara du jib. Ñun waruñoo tiit dara barke sëñ Fallou Mbacké. Billaahi kontaan nañ trop trop.
Di la jox sa wàccuwaay. Man Touba laa dëkk. Daaw daam sëñ Fallou. Man sëñ Fallou moom dama ne ëllëg yomal xiyaam bu sëñ Touba toogoon ne sëñ Fallou toog, man sa sëñ Fallou laa jubal ndax damaa féetewoo ak moom. Bu ma fàttali ko bi ma doonee tuut tànk am lu mat 14 at mu musaana fakka solo tax sëñ Fallou laay wax. Kon sëñ Fallou Yàlla moo ma booleeg moom. Man nag sama xol dafa sedd ndax sama xol ba ci sëñ Fallou nekkee rek gën naa dooli santaat Yàlla bu baax, santaat samay ñaari waajur. Maa ngi ñaan si bis bi Képp ku fi ñëw si bisu sëñ Fallou bi te màggal si màggal goo anam yu rafet, maa ngi ñaan bu déwénee yàlla nga ko gën a man. Te maa ngi ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax, ndax ñun murid yi danoo am lu jafe muy sëñ Touba, te sëñ Touba ku ko am ku ne doo rootaani fenn. Waaw, sëñ Touba daal ñoo ngi koy sant, ñoo ngi wax naan jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Seexul Xadim, jërëjëf Seydina Mohamed ngin gi mbindeef. Maa ngi ñaanal Sénégal ñëpp am jàmm, ndaw yi fi nekk ñi nga xam ne dañoo bëgg ëllëg maanaam fondé famille, maa ngi ñaanal ñëpp suñu borom def ko yëpp yëpp jàppande. Waaw, ñaanal naa ñëpp, di sant sëñ Fallou bu baax. Waaw, lépp lu ma am lu ne rek yàlla ak moom la.
Maa ngi salaam.
Fàttali ma tur bi.
Amar Ndoye.
Ah, nga jóge ba fan tey ñëw?
Waaw, maa ngi jóge ba Louga. Waaw, ñëw si màggal sëñ Fallou gi rek.
Ah, loo mën wax tey si màggal gi?
Waaw, màggal gi moom sant rek, duñ def lu dul sant rek, ndax lii moom daa gën nekk si leneen lu dul lii. Waaw, sëñ Fallou moom fu waay mënta nekkit boo taxawee tàllal ko loxoy mu wuy si la, boo war a rawatina nag nga ñëw ba si fi nga xam si ni mooy baramam nga taxaw nii. Waaw, kon duñ def lu dul ak kontaan rek, di ñaan yàlla suñu borom mu yàggu ñoo may ñu fekke ko. Ñi nga xam si ni tawat nañ tëdd, suñu borom may leen ak wér gu yaram ban dellu si njaboot gi. Waaw, ñun ñi tamit nga xam si ni ñëw nañ fi, képp ku fi indi aajo rek suñu borom defal la ko. Di ñaan yàlla Sénégal jàmm sax fi dàq ba lépp li nga xam si ni séntu nañ ko rek suñu borom defal la ko. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke borom mbégte mi, suñu borom bàyyi ko fi, yàggal ko fi lool ba mu àggale naal bi nga xam si ni mbébét na ko si barke Serigne Saliou.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jóge ba Thiès.
Jóge ba Thiès nga ñëw tey ci màggal gi, ah tey loo mën wax tey ci màggal sëñ Fallou gi?
Sant xanaa di gën a sant Sëñ Fallou rek bu baax a baax, parce que xam nga jóge Thiès ba fii léegi loolu moom ngëm-ngëm la rek ak yëg-yëg si Sëñ Fallou. Waaw, parce que Sëñ Fallou moom lu mu def si ñun moom mënuñu ko wax daal, mais daal di ko sant daal, di gën di sant rek.
Tey lan ngay wax nga ñëw fekk fi mbooloo ñoom ñëpp, mbokk taalibe ñoom ñëpp, lay wax ci loolu?
Di ziar ñëpp, di ziar ñëpp aussi, di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi fi, di fa ak ñu fi nekkul yëpp, di leen di ziar ñëpp aussi. Xam ne rek fi moom ay murid la fi nekk, ay taalibe ñëpp benn, amul tijaan, amul ñëpp daal benn lañ quoi. Ñëw rek di ziar ñëpp aussi, di baal ak ñëpp tam, di baal ñëpp, di leen ziar yéen aussi bu baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Laa tudd Soxna Mbay, dëkk Daaru Waxaab Soxna May. Waaw, xanaa bég rek, maanaam am naam sëñ Fallou sax ñëw na, waaye sama borom kër man moo doonoon borom dëkkub Daaru Waxaab, bokk na ci daayira sëñ Fallou lu mat 5 at doog a am sëñ Fallou. Ma ñëw fii sukk ci barab bi ñaanal ko sëñ Fallou, ma am sëñ Fallou. Man Daaru Waxaab laa dëkk bu Soxna May, bàjjan May mii tëdd fii, sama borom kër moo yoroon ay caabeem, moo ko yoroon. Waaye maa ngi sant rek di ñaan màggal gu ñëw rek yàlla bu nu ko manqué, bu nu amee wér yàlla bu nu ko manqué, te yéen itam yàlla bu ngeen ko manqué, tan am xiiwal goo xam dañ koy man nii nit ñi di berndee di ko joxe, yàlla nañ ko yàlla defal, defal ko sëñ Fallou yi bañ mën a ñëw ak Baye Laat Mbàkke, ndax am naa Baye Laat itam bu màggal ñëwee damay ñëw fii, bu màgg sëñ Fallou ñëwee damay ñëw. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaanal ñi fi tëdd yàlla na suuf way ci seen kaw, di ñaanal sang bu baax bi yàlla na yàlla yokki leeram muy sëñ Fallou Mbàkke, defal nu xiiwal goo xam doot nu tàggoo moom ba mukk, ba fu nu mën a ñëwee rek nu ñëw fi. Jërëjëf, yal na yàlla guddal fan mi te wér cër yi.
Waaw, jóge ba Pikine. Waaw, xanaa di sant yàlla rek, di sant bu baax sëñ Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi, naka noonu di ñaanal sëñ Abo Mbàkke bu sëñ Fallou mu yàgg fi. Am nañ mbégte lool ci bis bi, ndax bis bi moom bis gënu koo màgg ci ñun, ñun nga xam ne dañoo tuddee sëñ Fallou. Waaw, ndax sëñ Fallou moom maanaam ku ne sañ ku ne bëgg ngaa tudd sëñ Fallou. Kon ñun bu ñu amee tur boobu dañ koy sante suñuy waajur, waaye di sant Sëñ Modou Fadal nga xam ne mooy suñu lépp. Waaw, di jaajëfal murit yéen it, di leen jaajëfal ci couverture médiatique bu am solo bi ngeen di def. Waaw, xanaa di ñaanal sëñ Muntaxa rek, di bég ci murit yi, tey ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci jumaa ji sell ji, yàlla na ko suñu borom nangu. Di ñaan barkeb sëñ Fallou, yàlla na ko sëñ Fallou tasaare ci Sénégal. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di santaat bu baax a baax ci jërë ngeen jëf.
Sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Jóge ba fan?
Louga.
Waaw, tey nga ñëw ngir màggal sëñ Fallou gi, loo mën wax ci loolu?
Waa, sant yàlla rek. Xam nga yàlla may nañu fekk ko ba yàlla may ñu tey ñu ñëw ba tey si jumaa ji di ziare si ngir màggal sëñ Fallou gi. Sant la rek, ndax am na ñu ko bëgg te yàlla dogalul ñu mën koo ñëw, ñu mën a ñëw. Comme que yàlla dogal nañu ñëw rek, ñu ngi ñaan yàlla xéewal si réew mi ak jàmm ak sutura rek.
Tey jii loo mën a wax tey ci bisu sëñ Fallou bi?
Bis bi de waaw, bisu mbégte la wax dëgg yàlla. Sant yàlla, bisu sant yàlla daal, ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Tey kontaan nga ci?
Lool sax lool, macha Allah, alhamdulilah, sant nañ baax a baax.
Ah, looy ñaan tey ci bis bi?
Ñaan xéewal rek, Yàlla soppi ñu Sénégal gi nga xam si dëgër na te metti na. Yàlla tànn ñu njiit lu baax a baax, macha Allah, loo xam si dana mën a recadrer réew mi si jàmm ak sutura ak l'islam yi nga xam ne moom la Sénégal yëpp bëgg, attab l'islam bi ñu bëgg, waaye yorug l'islam bi ñu bëgg si réew mi, Yàlla nañu ko Yàlla tànnal waaju baax yoo xam ne war na ko mën a yor, xam ku dëggal te gore ak Sëñ Saaliw.
Ok, jërëjëf.
Ok.
Maaleykum.
Waaw, maaleykum salaam ku baax.
Fàttali ma tur bi.
Cheikh Ndiaye li maam borom Louga.
Ah, jóge ba Louga.
Waaw, jóge ba Njàmbur, waaw.
Tey nga ñëw ngir màggal Sëñ Fallou gi tey, loo mën a wax ci loolu?
Am mbégte, dama bëgg Sëñ Fallou, ñu taalibe Sëñ Fallou, suñ lépp amul lu dul Sëñ Tuubaa. Moo tax lu waay lu bokk Sëñ Tuubaa bu xewle rek dañuy ñëw. Sëñ Fallou man dafa bëgg sama xol lool. Waaw, di ñaan ñëpp jàmm. Màggal gi macha Allah lépp.
Tey bis bi nga xam ne bisu Sëñ Fallou la tey, loo mën a wax ci bis bi?
Waaw, bis bi moom macha Allah, parce que fépp fu waay dégg bis bi rek da ngay jóge fu nekk def déplacement, fépp fu waay jóge si àdduna bi ndax màggal gi. Sëñ Fallou moom daa mel noonu, daa yaatu, moo tax ñëppay ñëw. Yaa ngi nii sama doomu ndey, nga ñëw nga teew nga.
Ndax tey sa xol sedd na?
Macha Allah. Taw Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, di ñaan ñëpp jàmm.
Yaa ngi bëggee ñëpp.
Si barke Sëñ Fallou.
Ok, jërëjëf.
Mama wakil kharam وانت سات التيرا بلا انتخاب شروق سكر ربنا الكريم سنك سود لا يري إنك لا ما يرو إلا الذي لم يدرك.
Salaamaaleykum mbokk yi, kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di santaat Yàlla ndax bis bi nga am ci yàgg nañ koo amal, mu di bisub Sëñ Fall di Kazu Rajab. Yàlla def ñu fekkewaat ko ren, kon Yàlla nañ ko yàgg a fekke. Ñoo ngi fi nga am ci yaakaar naa ne moom moo di kër Xayra, kër Sëñ Moustapha, kër Sëñ Jili, di sët ci ki am si moom moo di Sëriñ Modou Bousso Dieng. Ñu ànd ak ñi am si ñoom ñoo di waa daayira Sëñ Fall bi jóge Ngumba. Ah, ñoo ngi ni fekk leen ci waañ wi, ñu taxaw ki am si moom moo di sunu yaay, di sunu lépp, di jëwrin bi soxna Njaaña Cissé. Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Soxna Njaaña Cissé, sopp Sëñ Fallou Mbacké.
Soxna Njaaña, tey ñu fekk leen ci bisub Sëñ Fall bi, ngeen taxaw ci taxawaay bu am solo. At mu ngeen jàll rek mii ñëw moo koy mooy gën a neex, macha Allah. Yàlla leen Yàlla dëgëral, kàttal nañu bañ di ko gën di mën taxaw rek. Tey lan nga noonu wax ci bis bi?
Xanaa bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari wayjur, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bis bi yàgg nañ koo taxawee, te bis bu ñëw rek defe naa ne bu ñëwee rek bi ci teguwaat mooy dàq bi ci teguwaat. Ñaari at yëpp nag defuñu ko ndax feebar bi, waaye Yàlla def na ren ji ñu ngi koy def. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant waa daayira bi ñëpp ñin fu fekk, Ak ñi ñëw ak ñi bëgg a ñëw ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ne gën déwén, te bis bu ñëw rek Yàlla na dàq bi te kenn bañ koo wute ci barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Fallou. Kontaan nañu lool tey ji moom bis mbégte la, ndax ñaari at yëpp ñu ngi ko bëggoon tey mënuñu woon a ñëw, tey nag Yàlla dogal na ñëw. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Xaadimal Moustapha, di sëñ Fallou. Waa kenn jërëjëf.
Sant nga waa daayira bi yëpp.
Sant naa waa daayira bi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, surtout góor ñi man laay sant sax, jigéen laa mais góor ñi laay gën a sant, parce que góor ñi li ñuy def ñun ñi mënuñu ko. Ñun ñi léegi dañoo magal, ñii ay tànk yu metti, ñii ay lii, li ñu waroon def yëpp ñoom góor ñi ñoo koy def. Ñooy baas, ñooy boccee bool, ñooy togg, ñooy nokkos, ñooy def lépp. Ñun góor ñi ñoo nu man ci lépp nag. Kon man li may wax xam naa ne jigéen ñi sax xam naa ne danañu ma kii, waaye danañu comprendre, ndax ñoom xam na ne li ñu mënoon mënatuñ ko, waaye góor ñi jàpp nañ ci bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di sant tam jigéen ñi nag, ndax tamit jiital la ba pare tam fakkas sonul tamit tam da nga leen di sant bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp.
Yaakaar naa ne tey bis bi buñ fi taxawee suñu xel day daal di dem ci ñun ñaari kilifa yoo xam si vide bu rëy la ci ñun, mu di Baye Njëm, Baye Dan. Ñaanal Yàlla yërëm leen rek. Ñun ñu daan ñu taxaw taxawaay bu am solo, di mag ñu baax ci daayira bi. Tey lan nga mën a wax ci ñooñu?
Waa gis nga toujours bu ñu dugg see ci kër gi rek suñu xel ci Baye Njéem la jëkk a dem. Waxuma la sa kër gi, mais ci réunion bu ñu jëkk a dem rek kër Baye Njéem foofu lañ jëkk a dem. Depuis màggal gi taxawee suñu xel yépp ci Baye Njéem la dem. Waaye Yàlla moom mooy def lu ko neex di ko soob, te lu mu def rek noonu la. Ñuy muñ ci jógee ñu gis nga Baye Dan, buñ ma saan jógee réunion, buñ fa jógee kër Baye Dan lay def, mu teg ñu si yoon ànd ak ñun màggal gi ba mu jeex tàkk. Soxna Kumba Fall ñoo daan ànd ak moom ci màggal gi, lu yaru lool, baax lool, teey lool. Ñu leen di ñaanal Yàlla fa ñu nekk Yàlla na leen gënal fu ñu jógee. Yàlla nañ taseeg Seydina Mohamed, mu teg leen sa taxa sëñ Touba Mbacke, mu teg leen sa sëñ Fallou ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum. Kon mbokk yi ñu taxaw kem si moom moo di maire Fall, di maire Jeeg Fall, ah moom it taxawaayam rafet ci daayira bi, ñuy magi daayira bi, sonn ci loolu wax dëgg Yàlla. Soxna si nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay sëñ Fallou.
Tey taxawaay bi lan la ci bis bi?
Taxawaay bi xanaa bëgg sëñ Fallou rek, nekk ci bis bi rek di ci liggéey. Waaw, li ma waroon a wax lépp sax soxna Ndiaye Cissé may wax na ko, waaye dama ciy wax tuuti rek. Sëñ Fallou moom wax dëgg Yàlla suñu daayira bii Yàlla nañ ci Yàlla defal ca daayira yi nga xam ne moom la sëñ Fallou gën a ràññee ci daayira bi ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na, xol yi wax dëgg Yàlla benn la, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di la sant nag yow sëñ Fallou, ndax fépp foo xam ne nii ña nga fa rek yaa ngi fa taxaw indi sa filmé bi, wax dëgg Yàlla dina film bëgg ñu lool. Yàlla na la Yàlla ak yonent bi ak barke sëñ Fallou min la tudde yaakaar ko, Yàlla na la defal jàmm, may la ndam, xe defal la xéwal gu saawaan baawaan. Kontaan nañ torop, jërëjëf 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 jërëjëf.
Mooy ma pap, xam ngeen ne li may daj met na. Waaye 3000 bi bëgg a dee. C'est que gis nga foofu Yàlla day tegtale leen. Baye Mbacke yaa ngi ci biir ah. Xaaral da ngaa dem booma waaye sa bopp. Wala yambar mi jeexal na bu yàgg. Tàggale na nga am. Lay jël yaay amul. Borom yaa quoi. On dit quoi? On dit quoi? Naan tëb. Waaw war ma laa jël. Yaa war rek. Taxawal taxawal. Jël sama jarbaat yi. Xaadim mooy lan? Gaa yi de moo tax boo wax ñaan la waaw maa ko won. Ñëw. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam sëñ Galas.
Tur bi naka la?
Moustapha Boy, ñu gën koo xamee taalibe sëñ Baara.
Taalibe sëñ Baara, ñu gis leen tey seen taxawaay rafet ci bisu ki am si moom moo di sëñ Fallou. Tey yéen a ngi ci waañ wi. Lanu mën a wax ci bis bi?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba. Sóoral amini maxal amini fawxal amini li lawliyaay yaqulu sibti Cheikh Ahmad al Lamin bi jaddil mbakkiini Ahmad al Lamin. Barke sëñ Baara. Waaw sëñ Galas, soo gisee sunu taxawaay bi, Bi ci njëkk mooy taxawaayu taalibe. Taxawaayu taalibe nekk membre ci Mafatihul Bichri, ñu dénk ñu waañ wi, ñu ñëw màggal si bis bi nga xamante ni mooy bisub sëñ Fallou, mais bi sëñ Fallou gane see jamono, moom mi nga xamante ni ba mu bañ koy màggal mu ne yonent bi daf ne lay ma ne cëpp. Kon tey jii ñun mën naa ne ñaari bis leen màggal. Yonent bi moom indee sërite bi muy sërite julli gii ñuy def, muy julli juróom gi, sëñ Fallou gane si awono. Waaye boo ñu fekkee fi nga xam ne ñun li ñuy màggal mooy lan? Gane ak jamono sëñ Fallou. Ñu di ko def nag ak mbégte, di ko def akuk taalibe, di ko def akuk bëgg, di ko def tamit akuk dogu, ànd ceeg waa Ngumba, waa Mafatihul Bichri yëpp. Waa di leen ñaa gis ngeen ni ñu teew ci waañ wi, xam ne sëriñ bi rek moom moo jare liggéey, rawatina sëñ Fallou mi nga xamante ni la ku ko yaakaar kenn du la laaj sa ayib, comme ni ko waykat wa waxee. Daan ne sëñ Fallou daan ne mënul ku ko tudde turandoo ku ne mu jox la mbootu, waaye man na ne ku ne ku ko tudde tur rek mu jël la tabala sa ndey ak sa baay, tabala àjjana, yéen ñaar ñëpp nee na loolu war la la. Kon sëñ Fallou dafa doon koo xam te ne kenn la ci njabootu Serigne Touba. Kon lépp lu ko waaye defal lu nekk rek maanaam doyul, ndax sëñ Fallou daal mooy borom na am na am, borom du am du am. Bu ñu doon waxtaan fii ba suba duñ fi jógee, ndax sëñ Fallou moo ni toll, xajul ci bis, xajul ci at, xajul sax ci jamono. Moo tax bu ñuy man damay faral di wax naan bu ñuy waxtaanati nañ jël Serigne Touba tege ko ne, tañ waat jël ay doomam tege ko ne, wax ci ñi nga xam te ñooy seex si. Kon kenn du Serigne Fallou sa turandoo. Kon nag dañ ko def ak mbégte, di ñaan Yàlla sunu borom ñu yàgg koo teewe, bu saa yu ñëwee nag man-man gi gën a ëpp, kattan gi gën a yor. Kenn ku ci nekk rek di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb sëñ Fallou di ko ñaan. Kenn ku ci nekk loo fi fas Yàlla na la ko sëñ Fallou defal ci barke sëñ Fallou. Baax na, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, jaajëf jërëjëf.
Baax na foofu, baax na. Demal demal xaayib, demal demal. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal ak di leen baal ak. Ñu ngi ci yaakaar naa fi nga xam si moom moo di Touba tey, di bis bu màgg, di bis bu sell, di bis ki nga xam si moom moo di Serigne Fallou Mbacké. Ñu yendoog mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, def ay ziar yu am solo. Ginnaaw tisbaar ñu def ay xéewal ak i bernde. Jóge nañ nag fi nga xam si moom moo di Touba, ñëw fi nga xam si moom moo di Daaru Salaam, dëkku maam Cheikh Anta Mbacké. Ah, ñu fekk fi ñi nga xam si ñoom ñoo di mag taalibe yi, ñu bëggoon a laaj papa li am si moom moo di lan mooy di Daaru Salaam, histoire Daaru Salaam.
Waaw, li ma ci xam daal moo di Serigne Touba Mbacke Kajoor la nekkoon. Ba mu jógee Mbacke Kajoor dikk Mbacke Bawol gii. Ba mu jógee Mbacke Bawol, ñu bari nag wax nañ ni Cheikh Ibrahima Fall moo doon doxantu ba gis ba ñëw fii. Wax nañ ni suuf si ci boppam moo ko wax ne ko maanaam sa waajoo jee day boo ñëwee fii lu mu amati dana dund incha allah. Muy Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha.
Ah, ba mu demee nag la ma wax ak Serigne Touba man xawma ko, waaye Cheikh Ibrahima Fall ci boppam it fii ngay gis nii moo ko gor, luñ fiy def lu ne moo ko def, muy Cheikh Ibrahima Fall. La ma cay dolli, néeg Serigne Touba baa ngi nii, fii la daa jaar di julli ci jàkkaam ji. Waaw, di julli ci jàkkaam ji. Dëkk bi it day benn dëkk boo xam ni benn dëkk la ci Sénégal, ndax dëkk boo xamante ni bii Serigne Touba moom la njëkk a sanc, lu mu fiy def lu ni fii la ko njëkk a defee. Yàlla dogal na it ba mu demee ci liggéey bi ba ñibbi si, wax dëgg Yàlla ñu soxla woon ñi bëggoon mu jaar këram bari na, waaye nag lu ci bari Serigne Touba moom lu muy def lu ni da ciy dégg sunu borom. Xam naa la tax mu wàcc fii nag sunu borom la ci, ndax wax nañ ni li dafa xool alxuraan, maanaam ubbi ko dal ci wallahu yad'u ila daari salaam. Foofu moom xam nga kon daanaka lay wi benn la, lay benn la, nga xam ne kenn ko kenn amul kenn koo xamante ni sam xel dana nekkati ji maanaam mu jaar fa yow. Ba mu dikkee fii itam la ma la waxoon bu njëkk mooy néegam baa ngi nii, fii la daa jaar yu julli jàkkaam ji. Waaw.
Waaye wax na ñenn ci histoire ne ki nga xam si moom moo di Serigne Fall di borom guddi gi tey, guddi màggal gi fii la ko daan defee.
Waaw, man day teewe naa fii ba tey mu jóge Touba ñëw fekk fi Serigne Modou Mamoun fii, fanaan fi ba bët set. Bu bët setee mu dem kër Serigne Afe, ñoo bokk wenn waay jur Serigne Afe Ñang. Am na bis boo xam ni moom maa ko teewee ba mu ñëwee fii ba bët setee dafa dem ci sëñ Basiiru.
Borom mbég mi.
Waaw, ba mu demee ci sëñ Basiiru man kere laa njëkk a gis Serigne Basiiru. Serigne Basiiru ba mu ko gungee ba fii la jaar ci sëñ Modou Mamoun. Waaw, li ci des it maanaam Serigne Gaawaan, xam naa dama la wax ne maanaam murid yi kenn ku nekk fa nga féete da ngay defe ne foofa rek la. Waaye nag mbir mi it ah mbir la. Ñaare ngi ñoo xam ni muy Serigne Touba ak Serigne Gaawaan ah kenn lañ daal.
Kenn lañ.
Waaw.
Jërëjëf kon papa, yaakaar naa ne Waruñu laa dagg sax.
Waaw, kenn lañ. Waaw, kenn lañ.
Dañ koy dagg rek xam naa. Nga fàttali ñu tur bi, noo tudd?
Baax na, Ah, man El Hadj Ndiaye.
Alaaji Ndiaye, dëkk fan?
Daaru Salaam gii laa judd.
Daaru Salaam gi.
Serigne Moustapha Ndiaye di sama wajur. Kooku it mën naa la cee mosal tuuti.
Dëgg la.
Maanaam sama wajur keroog ba Serigne Touba waxee sëñ Gaawaan ni ko dama bëgg sama dëkk boobu nga yeesalaatal ma ko. Am na ñu ni Serigne Gaawaan da ko ni loolu da nga koy wax sa doom ji sëñ Modou Mamoun moo tax muy wax. Waaye lu mën a xew daal keroog ba nga xamee ne Serigne Touba jóge na maanaam jóge na fa mu jógee, waaw jóge na Gaawaan ñëw fii moom Serigne Gaawaan, Serigne Modou Mamoun laay wax sax, astaghfirullah, Serigne Modou Mamoun bu mu jógee Gaawaan ñëw fii sama waajur la àndal, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yeesal dëkk bi muy Serigne Moustapha Ndiaye.
Jërëjëf papa, kontaan nañ, kàddu yi rafet na, ñu lay ñaanal Yàlla guddal sa fan rek, wéral cër yi ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf waaw.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk mi, tur bi naka la?
Dame Ndiaye la, Daaru Salaam.
Dame Ndiaye, Daaru Salaam. Dame, ñu gis ne yéen a ngi si jumaa ji di ko saytu. Ñu bëggoon nga leer ñu lenn rek ci ay kàddu jëm ci am ci moom moo di Daaru Salaam.
Mooy Daaru Salaam. Ah, Daaru Salaam day moom li ñuy wax rek mooy dëkku sëñ Touba la. Ndax fii la sëñ Touba jëkk am. Moom la jëkk a sanc. Bi mu ko sancee itam, bi mu fi nekkee li mu fi nekk bay dem Touba, boobu fii la wëree Touba daal ba gis ko. Bi muy dem Touba nag, maam si xanta la ko bataleel. Boole ko ak 90 taalube ak moom muy juróom-ñeent ak 90 taalube ak ñeent ak juróom-ñeent. Léegi moom mu fukkee leen, mu bàyyee ko fi dem. Comme ni kii waxee itam, fii la sëñ Touba nekkan, fii la daan jóge ci néeg bi di dem ci néeg bi, di dem ci jumaay ji. Moo daan noddal boppam, moo daan jiite julli, mu daan jiite. Fii dëkk bi itam fi la sëñ Modou Moustapha gane àdduna. Dëkk bi itam fi la sëñ Fallu gane àdduna. Fi la daan màggale si itam. Màggal na fi ay at ñu bare bari fekke na ko fi. Soo xamante ni bii su heure bii daanaka fi lay nekk ba mu guddi mu dem. Ay doomam itam ba ci ay sëtam itam loolu la ñuy def. Fi mu ne ñoom ñëpp kenn du manqué. Di nga gis fii ku nekk di nga ko fi gis. Koo gis ak koo gisul bu xaaju guddeeg heure bi ak moom ñoom ñëpp nañ fi teew, góor ak jigéen.
Kenn du manqué, dina ñëw.
Daal secret màggal bi fii la.
Waaw, secret màggal bi daal fii la.
Dëgg la. Mais wax nan ne fii suuf si tamit ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na sawara. Ñu ngi koy dégg ci
Loolu waxan nañ ko, wax sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Moo ne dëkk bii malaayika mi nga xamante ne bii ne mooy topp nit ci bàmmeel xamu ko. Waaw, malaayika mi da koo xamut. Xam nga nag ku xamut da ku xamut fenn doo fa topp dara. Maanaam ku ñu fi suul, ku ñu fi rob daal moom yaram araamal safara. Loolu moom sëñ Tuubaa ko wax bu leer nañ, ñëpp xam ko. Moo waral itam fu nekk ci àdduna ñu fay jóge ci dëkk yëpp di ñëw di rob si fii. Yaakaar jooju la. Soo gisee ñuy jóge ba Amérique, ba France, ba Italie di indi ay néew di indi, xamal ne dara dara la. Ndax romb nañuy dëkk, rombi armel, ay réewi réewi réew ñëw fii. Kon waxi sëñ Touba jooja la. Waaw, man nag li ma ci xam ne loolu xam naa ne lu gàtt la. Waaw, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant nañ leen bu baax.
Jërëjëf. Kon papa, kontaan nañ, kàddu yi rafet na. Mbokk yi, kon yaakaar naa ñi ànd ki am si moom moo di Géewul TV. Ki am si moom moo di Fallou, àndoon ak ki am si Baye Diop moo nekk si caméra bi. Kon ñuy ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla nañ ko teew ay at yu bare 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 rek ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf.